أكرم بآل البيت والأصحاب، أكرم بآل البيت والأصحاب. الآل نور من سراج محمد، والصحب نثر يديه بالأطياب. الآل نبض في القلوب قلوبنا، والصحب.
Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiqi aduna ak tawfiqi àllaaxira. Ñu ngi jéggalu li jiitu ci tardement bi am ci temps bi. Xam ngeen ni ci jamonoy nawet la ñu nekk ak ya cay aju. Di jéggalu suñu boroom, di leen jéggalu, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu jéggal ñu insha allah. Dañuy tàmbali programme bi ci xam ngeen ni dañoo amoon ay duyuufu sharaf. Kenn ci ñoom teew na, muy cheikhna wa walidina Cheikh Ousmane Galadio Ka, xafidahu llahu wa raa. Comme dafa am yeneen yitte yoo xamante ni daf ko war a doxi, ñu tënkal ko rek lenn ci groupe bi, lan mooy li ko tax a jóg ba mu agsi fii tey. Loolu lañ koy ardal ci lu gaaw rek, moom ñu yeewi ko. Bu ko defee ñu waxaale programme bésu tey bi insha allah. Ci gàttal rek, groupe bii di Majmuatul Ali wal Asxaab, Yàlla mu ngi yombal ñu sos ko ci 2017, kon xaw naa yàgg. Nombre groupe bu WhatsApp am dem na ba toll ci juróomi groupe. Ci tënk, groupe bi ca gën a tuuti 100 nit ñu nga ca. Groupe ba ca gën a tuuti laa wax. Kon da ngay xool ni yeneen groupe yi buy benn bi 200 nit ak 57 nit ñu nga ca, te looloy feesal groupe bu WhatsApp 257 personnes. Mu nekk liggéey boo xam ne Yàlla daf cee def barke, teg ci loxoom ay boroomi xam-xam yu bari yi nekk ci réew mi gën a fës ñu nga ca. Loolu incha allah dina feeñ ci kanam. Comme cheikh bi dafa yàkkamti, dañ koy tënk rek. Loolu Yàlla yombal na ñu am chaîne YouTube. Am nañ chaîne YouTube boobu, dinaa profité wax ni ku ca bëgg a dem da ngay bind waa këru yonent bi ak i saxaabaam. Am na page Facebook, mu ngi tudd Majmuatul Al wal Asxaab. Telegram bi Majmuatul Al wal Asxaab. Groupe WhatsApp juróom yëpp Majmuatul Al wal Asxaab. Lan moo tax a jóg groupe bi? Ñaari mbir la. Ba ca jiitu mooy azabbu an saxaaba radiyallahu anhum ajmain, mooy défendre saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i waa këru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo tax a jóg groupe bi. Ñaareelu tomb bi mooy nag leeral seeni noon yi nga xam ne ñooy dal ca seen kaw, seen pas-pas, ak dénoncer li ñu nekke ak radd leen, mooy achiatu rafida. Lii mooy li tax a jóg groupe bi. Kon ci gàttal loolu la. Bu dee programme mu tey bi la, muy multaqa bi ngeen gis, ñu jàpp ko tey di 19 septembre 2021, ànd ceeg al hay'a al alamiya li sunna an nabawiya, ñu jàpp ci, Yàlla yombal yëf yi sotti tey. Programme bi, gannaaw bu ñu defee kalimatul iftitaax, jox Cheikh Abdourahman Kan sunu zamil mu jàngal ñu tuuti ci alquran, ñu jox cheikh bi mu ñu yeewi ko. Bu ko defee, bu boobaa programme bi day tàmbali ci benn thème bu am solo bu ñuy wax at taarifu bi chia ar rafida wa nachatuha. Kan moo ñu koy defal? Fadilatu cheikh al ustaaz Medoune Thiam xafidahullah, mu ngi nii toog ci suñu ndeyjoor. Ku ñu xam la, jarul di présenté ti, saaxa bi xam na ko, majmua bi xam na ko. Bu ñu jógee foofu, al ustaaz Cheikh Tandian bi nekk RDV, ñëpp xam nañ ko, mu war a ñëw ak ñun ci aqidatu chiatu rafida fi saxaaba wa taqiya. Maanaam dinañu wax pas-pasu chiatu rafida, seen pas-pas ci saxaabatul kiram ak seen pas-pas ci lan mooy attaqiya, nga xam ni ku ñu bëgg a dugal ci ar rafd fa lañ lay dugal. Buñ fa jógee, cheikhna al ustaaz Sidi Yahya Kunta xafidahullah, moom it dina ñëw waxtaan ak ñun ci pas-pasu achiatu rafida ci alquran ak Ci seen 12 imaam. Bu ko defee ñu def istiraaxa qasira, ñëwaat ci al majlis saani, ñu ànd ceeg thème bu am solo muy asalibu chiatu rafida fi muxaawalati tashyici al afariqa, maanaam yan yoon la chiatu rafida di jaar ba def waa Afrique d'une manière générale sa laay wax, waaye ci tënk Sénégal mi nga xam ne moom moo ñuy teel, nan lañ leen di defee, def leen ay chia ñu nekk ay rawafid. Loolu genre nat wala boo xam ne ñaari boroomi xam-xam ñoo koy séq. Ki ci jiitu mooy Cheikhna al Oustaz Cheikh Tidiane Ba, xam ngeen ko, génnee Soudan, ku ñu miin la ci groupe bi. Su paree Cheikhna mooy ñëw al Oustaz Abdullahi Baba Dieng, du ku ñuy présenté ti, ñoom ñaar ñoom ñooy séq nadwa boobu. Suñu paree nag tëj jotaay bi ak fadilatu Cheikh al Oustaz Omar Diallo xafidahullah ci juhudu ulamai ahli sunna fi muqawamati al madd chii fi Sénégal. Yan effort, yan jéego la suñuy boromi xam-xam ahlu sunna wal jamaa di def ngir jàmmarloo ak achiatu rafida fii ci Sénégal. Kon li mooy programme bi. Bu ko defee ñu def yëfi ñu sant Diallo ak séeréer yi, ñu julli, bu ñëwee ñu def kalima, ñu tasaaroo. Kon dañuy jox al Oustaz Abdourahman Kane mu jàng leen ci Quran ñu déglu, bu ñu paree ñu jox Cheikhna insha Allah. Wa barakallahu fiikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokku jullit yi, mbokku pas-pas yi, ñu ngi leen di nuyu, di tàmbalee sant borom bi subhaanahu wa taala, fésal suñu mbégte ak suñu yaakaar ci li nga xam ne dégg nañu ko ak li nga xam ne dégg nañu ko ak li ñu gis ci ay ndaw yu takkaayu ngir kàddug borom bi subhaanahu wa taala fés, te ñu tànn ab tànnin bépp borom xel Bu ko gisee dina ca bég te dina xam ne am na jubluwaay. Majmuatul al wal ashaab, ñu ngi boole ñaari mbir yoo xam ne leeral ko dëgg-dëgg manta ñàkk ci daawa bi fii ñu tollu ak jamono ji ñu tollu. Ndaxte bu dee al aal, daa am ñoo xam ne xalaw fihim wa ahdasu ashya wa faddalu baadahum ala baad. Bu dee kalimatu aal, am na ñoo xam ne dañu ci ëppal, teengal ci, sos ci loo xam ne safaanoo lay doon ak pas-pas ba ñu xamoon, te wuutale, fonk ñee, ñoddi ñee, wax ñee, seen yoon du nekk ca ñeneen ña. Kon loolu jàpp nañ ne gàttañu la mbaa ab tarxiis la. Ñaareel ba nga jàpp ne sax est-ce que ëppul solo mooy al ashaab, am ñoo xam ne yata'abbaduuna Allaha bi sabbihim wa la'nihim. Bu fekkee am na ñoo xam ne ñoom dañu jàpp ne bokk na ca la ñuy jaamoo Yàlla saaga ñooña, xas ñooña. Léegi nag am majmua bu jóg, mu nekk majmua wasatiyatul afkaar, istiqaamatu suluk, taqwiyatul aqida, mooy groupe bu taxaw boo xam ne jàpp nañ ne bu diggu doomu la. Kon boobu mooy bi jaar ci yoon wi, ak boo xam ne day taxaw ngir defaraat taxawaayuk doomu aadama, ak boo xam ne day feddiliwaat ak pas-pas ci li nga xam ne mooy mbokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fas ca ñoom ak cofeel ak yemale. Li nga xam ne mooy àndandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fas ca ñoom ak cofeel ak ngëneel. Loolu ñu ngi ñaax ñépp, ku ci nekk na ci béyuk waaram, na ci taxaw ak taxawaayam, ndaxte yii ñu joxoñ fii nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ndaxte lii nga xam ne mooy tashayyu ab programme la boo xam ne tuuti rek léegi mu nekk programme mondial, ngir mu dal di fanq bépp pas-pas boo xam ne mooy pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa, ngir mu teqale bépp déggoo ak ànd ak jokkoo boo xam ne day lalu ci pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa. Mooy fitan yi ngeen di dégg, fitan yi ngeen di gis, teqale ko yi ngeen di gis, musiba yi ngeen di gis, yooyu yépp ab programme la boo xam ne loolu mooy nammeel ba. Jamono fi mu toll nag jàpp nañ ne lu mel nii moo mën a fanq loola, ndaxte ab groupe rek Yàlla da ciy def ak barke. Waaye lim fi junj li gën a tuuti ci waxinam mooy groupe yi mat nañ 500 nit ak yu teg, loolu mooy li gën a tuuti. Kon 500 doomu aadama yoo xam ne seen xam-xam wuute na, seeni làmmiñ wuute na, seeni xeet wuute na, seen am-am wuute na, seen dëkkuwaay wuute na, seen formation wuute na, mais loolu teewul ñoom ñépp ñu dëppoo ci benn but boo xam ne moom la ñuy défendre ak lenn loo xam ne moom la ñu bëgg a leeral. Loolu bu ñu góorgóorloo day tas aduna, aduna bi yépp dafay dal di dem, ndaxte nekkul lu tuuti. Kon ñu ngi ciy sant borom bi subhaanahu wa taala, di leen ci ñaax bu baax a baax, di leen won ne nag lépp loo xam ne moo ci suñu man-man dinañ ko jéem ci keenu kattan. Li ci gën a yomb gën ciy jege mooy ñaan. Kon duñu dëñ mukk di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yal na dooleel kuréel yi nga xam ne taxaw na ngir kàddu borom bi subhaanahu wa taala fés, waaye yal na nax saayal ñépp ñoo xam ne taxaw nañ Ngir kàddu borom bi subhanahu wa taala bu mu fés. Kon ñu ngi sant ñépp, di gërëm ñépp, di jéggal ñépp, di jéggulu ñépp, di wax ne axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Dafa bindoon benn téere, moom moo nekk nii. Mu joxoon ñu si nag ay nusax, mu def ko ab addiya tey ci sëriñ yi nga xam ne ñoom ñoo doon taxawee groupe bi boobu ba léegi. Waaye ci sëriñ yooyu suñuy invité d'honneur dañ cee bokk. Moo tax téere bee nekk nii, al maddu rafidi fi Sénégal, noonu la ko tuddee. Docteur Mourtada Guèye la, ku ñu xam la. Kon incha allah cheikhana, yow moom sa nusxa moo nekk nii incha allah.
Jazakumullahu xayran, akramakumullah, jazakumullahu xayran, ma sha Allah.
Wa iyaakum, barakallahu fiikum.
Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nu ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala ci xéewalam yi nga xam ne duñu leen di dooteeku sunu kaw, di ko jéggalu sunuy bàkkaar ak rëcc-rëcc yi ak matadik doomu aadama gënu mën a gaa, di santaat Yàlla xasatan ci boole gim nu boole ci liggéey bu mel nii, liggéey boo xam ni ko sama cheikh bi waxee, Cheikh Ousmane, maa ngi koy fàttali léegi ni moom ma doon jàngal ula i'dadiya, boobu demagul Saudiya. Kon ñëw fekk sunu sëriñ, loolu itam ñu ci sant Yàlla. Liggéeyu waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam, ñu défendre leen doon jàngale, bañ genn yàq goo xam ne dañ ko ciy dugal, leeral ñi nga xam ne ñoo jóg ngir yàq te di leen mbubboo, ñooñu ñooy ñan ak lan la ñuy def ba tax ñu mën a nax ñenn nit ñi. Kon ñun li ñu sant ci waxtaan wi moo di taarifu bi chia ak nachatu at-tashayyu, définir lan mooy chia ak itam nan la chia soso. Boroom xam-xam yi bu ñuy leeral baatu chia dañ koy leeral ci làkku arab, di ko leeral itam ci li muy firi ci sharia, maanaam istilahan. Li muy firi ci làkku arab mi ngi jóge ci fi'l boo xam mooy shaa, bi nga xam ne day firi tasaaroo, day firi itam loo xam ne am na doole. Dañuy wax ni shaa al xabar, fekk ñu ngi ci namm ni intashara al xabar, maanaam xibaar bi tasaaroo na. Ñi koy wax itam bari nañ. Bu ñu waxee shi'atu rajul, maanaam shi'a bu waa ji, liñ ci namm mooy xawasuhu, ñi nga xam ni ñoo ko jege lool, ñi nga xam ni dañ koo jagoo, ñi nga xam ne mbooloom lañ, moo xam ne ñoo koy dimbali, ñi far ak moom, nga xam ne dafa am lu leen boole ak moom. La leen boole ak moom mën naa doon aw askan, mën naa doon itam dañoo bokk ak moom gis-gis, wala dañoo bokk ak moom jëmuwaay, dañuy dox ci yoon wa nga xam ni ca lay dox, ak itam yoon wa nga xam ne moom la xàll. Baatu chia ñëw na ci alquran ci ay maanaa yu bari, du ma guddal ci wàllu taarif bi ci wàllu googu. Baat la boo xam ni dafa am jamo, maanaam pluriel am mu nekk chia. Loolu sunu borom indi na baat boobu ci alquran, chia, waaye jamo boobu am jamam mooy ashia. Loolu itam ñëw na ci alquran. Waaye li nga xam moom lañ namm ci chia dëgg-dëgg fii buñ ko waxee, comme ni nga xam ne noonu la ko mudakkaratu tawxid jàngale, taarif boobu laa jël, moo di kullu man shayaa Ali ibn Abi Talibin xassatan wa qaala bi nassi ala imamatihi wa qasara al imamata ala ahli al bayti wa qaala bi ismati al a'immati min al kabair wa sagair wal xata wa qaala la walaa li aliyin illa bil bara'i min gayrihi min al xulafai alladina fi asrihi qawlan wa fi'lan wa aqidatan illa fi xaali taqiya. Ni mu ko jàngalee mooy mu ni chia mooy ñi nga xam ni dañoo wax ni ñoom dañoo far ak imam Ali ibn Abi Talib kese, moom dong lañ faral ci biir saxaaba yi, wax ni dafa am nas. Loolu benn tënk la bu am solo, mooy dañoo ñu ni nas am na, texte am na bu rot tudd imam Ali, wax ni moo war a remplacer yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi nga xam ne dañoo jàpp ni texte da cee am benn texte boobu mu nekk alquran wala mu nekk xadis. Ñi nga xam ne dañoo yemale Imaama jiite ci wàllu diine dañ ko yemale ci ahlul bayt, ànd ak ñoom gis-gis bu xat bi ñu am ci ahlul bayt, wuute ak gis-gis bi nga xam ne mooy gis-gisu ahlu sunna wal jamaa, nga xam ne bu yaatu la te mooy bi wér itam. Ba tey dañuy wax ni seeni aima, seeni imam dañoo am isma, dañu leen a ñoŋal ci def bàkkaar bu mag ak bu ndaw, dañu leen a ñoŋal ci def ay njuumte, maanaam dañoo am infaillibilité. Ba pare dañuy wax ni ñoom kenn mënta farak imam Ali, kenn mënta féeteeg moom lu dul daa fekk da ngaa set, da ngaa deñ ci yeneen xalifa yi ci des, ñett ña ci des. Ñoom jàpp nañ ni nit mënta boole bëgg imam Ali ak bëgg Omar wala Abubakar wala Ousmane. Boo leen waxee loolu lu ci sama yoon, ñu ni li annakum sawaytum bayna zalimi wal mazlum, ndaxte yéen da ngeen a yemale ki tooñ ak ki ñu tooñ, te tooñ amu fi. Loolu ma cheikh buñ dikkee ñoom danañ ko leeral insha allah. Ñu ne da ngaa war a wuute ak ñeneen ñi, ñetti ñooñ, ñetti xulafaa yi, da ngaa war a wuute ak ci ñoom ci wax ak sa jëf ak ci pas-pas, lu dul da nga nekk ci jamonoy taqiya. Taqiya moom mooy ak naafeq rek, ndax mooy feeñal safaanub li nga fas ci sa xol. Waaye yenn boroom xam-xam yi nee nañu mbooloo mi ñuy wax az-Zaydiya, ñoom alwala mooy féeteeg imam Ali ak waa këram, ñoom danañ ko def, waaye duñ ci boole bara, maanaam duñu deñ, duñu génn ci alxulafaawul arbaa, ñett ñu ñi leen ña ko jiitu woon. Kon lii mooy yi nga xam ne ñooy usulu shia, ñooy seeni ponk, ñooy seeni fondement, seeni fondamentaux yi nga xam ni ñoom chia yi seen mbooloo yi li ñuy wuute wuute ñoo ko bokk, dañ caa daje. Donte ni mbooloo mu nekk wuute naag meneen ma ci yenn masala, waaye képp koo xam ne kii nee na jullit la ba noppi mu jël benn ci seen cosaan yi, benn seen fondamentaux yi, gëm ko di ko wax, kooka ab chia yi la, donte ni wuute na ak ñoom ci leneen lu dul loolu. Ku ci wax benn ci seen yii, kon danañ wax ni am na ci chia lu toll ni lam ca fas. Ñi nga xam ne ñooy mboolooy wala mboolooy chia yi nga xam ne ñoo gën a am doole, ñoo gën a fés, juróomi mbooloo la, moo ñi ñuy wax azaydiya, ñi nga xam ne ñoom ñu ngi askanal seen bopp al imam Zayd, ak al imamiya ñi nga xam mooy al ithna ashariya, 12 imam yi ñi nga xam ne ñoom ñoo xam ne ñoom lañ faral, te chia yi Iran yi foofu la ñu bokk, ak ñi nga xam ni ñoo lang ca ñoom ci chia yi Sénégal yi, ak ñi ñuy tudde al kaysaniya, ak ñi ñuy wax al ghulaat ñi nga xam ne ñoom dañoo teengal, dañoo ëppal, ak al ismailiya. Yenn waram xam-xam yi jàpp nañ ni ismailiya sax du kuréelu boppam boo xam ne bi kuréel bu principal la bu am doole, doon ndax ñeneen ñi daanaka dañ leen a xaw a génne sax islam. Bu fekkee ne ni dañuy wax lu aju ci gënal Ali ci kaw Ousmane masalan, jàpp ne Ali moo gën Ousmane, loolu moom Cheikh Ibn al-Uthaymin rahimahullah taala mi ngi wax ci Sharhul Aqidati al-Wasitiyya, mu ni wa baadu ahli sunnati yufaddilu aliyan liannahu yara anna ma warada min al athari fi mazaya aliyin wa manaqibihi aktharu. Mu ne ñenn ci waram waa sunna dañuy gënal Ali ndax dañoo gis ni li rot ci ay ngëneelam, ci ay athar ak ay jaloore yoo xam ni sax na ci moom moo gën a bari li rot ci Uthman. Mu ne wa baaduhum yatawaqafu fi dalik, am na ñenn ñoo xam dañ caa taxaw lu gën a luñ kii gën a luñ kee. Mu ne wa ala kulli xaalin fa masalatu tafdili laysat kama qaala al muallif, yani Ibn Taymiya, min masail al usul allati yudallalu fiha al muxaalifu, wa innama hiya masalatun far'iyatun yattasi'u laha al xilaaf. Mu ne ak lu mën a xew, masala Ali ak Uthman kii moo gën, nee na comme ni ko ki taalif téere maanaam Cheikh Islam Ibn Taymiya ni mu ko waxee, ne loolu bokkul ci masala yi nga xam ne ci cosaani lislaam yi la bokk, nga xam ni dañ cey jàpp ku wuute ak ñun ca loolu dañ lay jàppe ku réer, waaye nañ leen dafa bokk ci bànqaas yi nga xam ni wuute mën na caa am. Mu ne amaa lu aju ci xilaafa ak Usmaan, li war mooy ñu gëm ni xilaafa ak Usmaan xilaafa gu wér la, ndax diisoog juróom-benn ñooñee nga xam ne ñoom la Omar ibn Xattaab tànnoon, ca la amee, ñoom ñoo tànn xalifa bi ko war a wuutu, ndax moom loolu la leen waxoon, Ali bokkoon ci juróom-benn ñooñee ñu tànn Uthman mu doon ab xalifa. Kon képp koo xam ni dafa wax ni xilaafa ko Uthman neen la ko, wax ni Ali moo ko gën a yeewu xilaafa ga, kooku mubtadi la, nituk bidaa la, ku réer la. Kooku ak tashiyon not na ko, ànd ak ni waxam jooju muy wax, wax juy toroxal, ju ñàkkal solo saxaaba ya ci muhajirun ak ansar, ndax ñoom ñoo dajaloo tànn Uthman, jaayante ak moom mu doon seenub xalifa. Kon képp koo xam ne wax na ni seen jëf joojee ñu def dafa nekk neen, kooku la shakka kooku xas na leen, kooku tuutal na leen. Kon la shakka kooku la mu def bidaa lay doon. Ama jàpp ni Ali moo gën Abubakar wala Omar, loolu moom bidaa la boo xam ne bi bu ñaaw a ñaaw, bu bon a bon. Ndax comme ni Suyuti di wax ci taarixul xulafa, nee na tawatara an aliyin ala minbari al Kuufa. Nee na ay nettali yu bari yoo xam ne yii yu dëppoo lañu, yoo xam ne xel mënta nangu ñu mën a dëppoo ci wax lu dul dëgg. Ci tabaxa bu nekk lim bu bare bari nettali nañ fa ni ki nga xam ne mooy Ali ibn Abi Talib daana wax fekk mi ngi taxa ci ko minbaru Kuufa di xutba, mu wax ni xayru hadihi l ummati baada nabiyiha Abu Bakrin wa Omar. Ñi gën ci xeet wi ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Abu Bakar ak Omar. Kon képp koo xam ne ñëw na wax ni Ali moo gën kenn ci ñaar ñooñu, la shakka kooku moom mubtadi la, koo xam ne ay waxam moom tekkiwul dara. Bal saxaaba yi daanañ wax loolu fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi dund. Daanañ wax ni Abubakar ak Omar ñoo gën ci saxaaba yi, te fekk boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi dund. Kon loolu lu wér la loo xam ne kenn waru koo weddi. Ñi koy weddi ñooñu la ñu nekk bidaal bu bon, waaye loolu ci ñi yées ci chiites yi la ñuy bokk. Kon chia moom kañ la sosu? Chia yi ñoom dañuy wax ni chia amoon na ci jamono yonent sallallahu alayhi wasallam, ñu créé seeni xadis yu bare bari yoo xam ne dañuy wax foo xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam da cay tudd baatu chia, yenn ay alquran ñu ne yonent sallallahu alayhi wasallam day ni mu koy firee mooy yaa Ali hum anta wa shi'atuka, wax nañ ko ci ay aaya yu bare bari, waaye loolu dara wéru ci. Ndax la l'islam ñeenti mbir la, boroom xam-xam yi noonu la ñuy jàngalee l'islam, ñeenti mbir la: aqida la, ibada la, axlaaq ak siyaasa. Lii mooy islam. Bu ñu xoolee ci wàllu aqida, jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi wuute wuñ woon ci aqida, wuute ñu mën a wax kuréel ak kuréel, loolu am fóot. Bu amee ay wuute yu ndaw a ndaw, wuute yooyu du wuute yoo xam ne nii yu ama am solo la, yoo xam ne mën naa tax ñuy am kenn. Te sax wuute yooyu nekkul woon diggante ñi nga xam ne ñoom chia dañ leen di tudde chiatu Ali ak ñeneen ña ci des, loolu amuloon. Bu amee yenn wuute ci yenn pas-pas yi, lu mel ni ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam gisoon na Yàlla wala déet, loolu nekkuloon diggante Ali ak ñeneen ñi. Kon ana chia anamu ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Bu fekkee neen wuute wuñoon ci pas-pas, bu dee ci wàllu jaamu Yàlla amul wuute boo xamante ni bii am na ci jooje jamono, ba ci sax yi nga xamante ni ginnaaw bi chia dañ koo jagoo, ñépp xamee leen ko, lu mel ni masa ay tànk ci bu ñuy jàpp, lu mel ni nikaaxul mutaa, takk sëy temporaire boobu, ak yeneen yi nga xam ne yu ñu leen xamee na, loolu amuloon ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn nettaliwul sax ni Ali ak ña ñuy tuddee chiatu Ali ak la ca nekk ci wax jooju mas naa def lu mel noonu. Bu dee ci wàllu jikko, wàllu jëflante, kenn mësuloon a xam imaam Ali ak ñamu ñooñee ñuy wax ni dañoo wuute woon ak yeneen saxaaba ya ba bañante di am seen diggante, wala lenn ci yi nga xamante ni moom la ñuy sos ci ginnaaw bi, lenn ci loolu mësta. Bu dee ci wàllu siyaasa, maanaam kan moo war a jiite gi demee noonu ak wàllu politique, loolu moom la chekka wuute mënu ci woon a am. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam jamono bi muy dund kenn mës sa xalaat bu fi jógee di koy wuute, ndax sa moo koy wuutu, ndax mbëggeel gañ ko bëggoon tax na daawuñ xalaat sax ak jógam fi, te donte ne xamoon nañ ni loolu luy am la. Kon léegi leer na ni chia moom amuloon ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo doon jàngale l'islam, ñi fi nekkoon ñëpp ay taalibeem lañ, la ñu gëm moo leen ko jàngal, jaamu Yàlla ga ñuy jaamu moo leen ko jàngal.
Nañu doon jëflente ci wàllu jikko yi ñu amoon, loolu moo leen ko jàngal. Niki noonu doxalin moom moo doon tëral ñuy topp ci ginnaawam. Kon bu chia amee ci ban ci ñeenti tomb yi la fa amoon ci jooju jamono? La chaque kon chia moom amuloon. Kon li ñuy tudde chiatu Ali, loolu kañ la woon? Mooy ginnaaw bi fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee. Te ñooñu ginnaaw ba nga xamante ne bii Ali ibn Abi Talib jaayante nag Abu Bakar, loolu amatul. Kenn mus na nettali ni ginnaaw bi nga xamante ne Imam Ali jaayante nag, kenn ci ñooñu bañ naa jaayante ak moom, wala continué na di jàpp na Ali moo war a nekk amir wala yu demee noonu. Kon loolu benn fatra zamaniya la woon bu gàtt, mooy diggante bi Yonent sallallahu alayhi wasallam faado ak diggante bi nga xam ne ci la Imam Ali jaayante ak Abu Bakar. Kon loolu la, après mu daal di jeex. Ñoom nag dañuy gëmloo nañ ni ñoom imtidaad lañu, maanaam benn continuité lañ ci ñooñu, wane ni ñooñu dañoo mës a nekk mbooloo mu beru. Imam Ali dafa beroon men jamono Yonent sallallahu alayhi wasallam. Dañuy indi ay xissa yu ñuy nettali yoo xam ni kenn kuy boromum xel du sikki sàkk ci ne lii dara wéru ci, dara amu ci. Ñoom xamee nañ leen wax lu dëgg. Cheikh al-Islam Ibnu Taymiya rahimahullah taala, gis nga li mu wax, nee na chia ñoom ñooy akdabul firaq, mboolem kuréel yi askan la seen bopp ci lislaam ñoo ci dàq wax lu dul dëgg. Bokk na seen riwaayaat yooyu nga xam ne dañ koy nettali te ku ko dégg xam ni dara wérul ci, ñu ni Jaabir ibn Abdullahi radiyallahu anhuma dafa nettali, nee na dafa toog ci kanam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàng aaya bi inna alladina amanu wa amilu salihat ulaika hum xayrul bariya, mu daal di wax ne yaa Ali hum anta wa shi'atuka tadxuluna al jannata radina mardiyin. Mu ne ñooñu nga xam ne ñoom la Yàlla di wax naan ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla tey def lu baax, ñooñu ñooy ñi gën ci mbindeef yi. Ñu ne yonent sallallahu alayhi wasallam da caa teg daal di wax ne ñooñu Yàlla yi wax yow la, yow Ali yàgg sa chiites yi ñi far ak yow. Mu ne da ngeen di dugg àjjana doon ñoo xam ni ñu gërëm ngeen, ñu gërëm ngeen. Mbokk yi, Jaabir ibn Abdullah, ñoom chiites yi ñi ñuy tuddee chiites Ali, ñi ñuy wax naan dañoo murtad ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saxaaba yëpp ñu leen di wax bu génne ci ñeent ñooñee, ñeent ñooñ bariwuñ ci Jaabir. Ndax xel nangu na Jaabir dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax lu mel nii, ni képp ku àndul ak yow Ali yawmal qiyaam du tàbbi àjjana, ba noppi Jaabir bañ a bokk ci ñooñ? Loolu mennum xel nangu ko. Kon dañoo sosal Jaabir, dañoo sosal yeneen i saxaaba yu baree baree bari, wut ay, ndax xam nañ ni ñoom seeni ruwaat buñ leen nettalee seeni wax donc kenn du ko gëm. Léegi nag ñu bëgg a jël ñu xam ñoo xam ne xam leen ci saxaaba yi, xam leen ci ahlu sunna wal jamaa, ñu ne wut ay xissa yoo xam ne nii dara wéru ci, askanale ko ñooñu ne ñooñu ñoo ko nettali. Loolu li ko waral mooy dañoo amul lu ñu mën a sukkandikoo. Dañuy am lu ñu créé benn shakhsiya boo xam ne bii existé wul. Moo dégg mooy téere bi ñuy wax kitaabu Sulaym ibn Qays. Nee nañ Sulaym ibn Qays mi ngi juddu 2 at lu jiitu gàddaay gi. Dafa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa, dafa ñëw ci Madina, boobu fekk na yonente sallallahu alayhi wasallam faatu na. Atum 16 ci gàddaay gi dafa ñëw, jokkoo na ak Imam Ali. Après nee na moom Sulaym ibn Qays nee na dafa nettali loo xam ne mi ngi ko jëlee ci Muhammad ibn Abi Bakr. Nee na Muhammad ibn Abi Bakr moo ko wax ni baayam Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu moo ko wax ni ko bi mu feebaree, feebar bi nga xam ne ci la faatu, dafa gént gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fa basharahu bi naar. Mbokk yi, Muhammad ibn Abi Bakr bi baayam di faatu mi ngi am 2 at ak genn wàll. Kooku lan la mën a xam ci baayam bay war a mën a nettali lu mel noonu? Ak itam lu mel noonu bu ko baayam doon wax, ndax dana woo xale bu tuuti bu toll noonu di ko wax loolu? Téere ba lépp lépp dara wéru ci, dara amu ci. Même kooku ñuy wax muy Sulaym ibn Qays moomu, moom li lay wane ni moom existé wul fenn mooy doo fekk aw turam ci benn téere, ci benn xisa ci yooyee jamono, doo ko fekk fenn lu dul ci téere boobu rek. Nit ku am importance bu toll nii nga xam ne nee nañu dund noonu ak juróom ci seeni xalifa, seeni aimma, imam Ali, Hasan, Hussein, Zeynul Abidin ak Muhammad al Baqir, ña nan lay mën a mel melokaan bi nekk personnage bu central ci biir famille Yonent sallallahu alayhi wasallam ba noppi kenn xamu ko, ñi gën a jege ay ima yi xamuñu ko, doo fekk aw turam lu dul foofu. Loolu mooy wane ne loolu luñ créé la ngir bëgg a jàllale ay xissa yoo xam ne dara amu ci. Xam ne ni seen wax yooyu kenn du ko nangu. Kon bu fekkee da ni chia amuloon ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam, imam Ali amuloon meneen mbooloo, Amuloon beneen pas-pas bu mu gëm budul ba saxaaba yi gëmoon, amuloon jaam Yàlla gum daan def gudul ba saxaaba yi daan def. Ci wàllu jëflente ak jikko amuñoon leneen lu dul la ñeneen ñi doon def, ni ko noonu ci wàllu doxalin. Kon léegi leer na ni lii moom ay lay ay yu ñu sos dong la yoo xam ne dara amu ci. Bi nga xamante ni bi Alxuseyn ibn Ali radiallahu anhuma faatu na shahid ca Karbala, dafa metti mboolem jullit ñi. Loolu Alxariri di wax ci maqaamatin kama jalla inda almuslimina ruzul Xuseyni, musiba mu Xuseyni dafa metti woon mboolem jullit ñi. Mu am nag ñoo xam ne ñoom comme al imam Dahabi ni muy netti asiratu nabawiyya, nee na am na ku ñuy wax Suleymaan Ibnu Surad ak ku ñuy wax al-Musayib Ibnu Najba. Nee na ñoom ñaar ñooñ ci Chiitu Ali lañ bokkoon. Ñoom dañoo jàpp ne ñoom dañuy jaamoo Yàlla fexe fayyu ci ñi nga xam ne ñoo rey imam Ali. Am nag yeneen opportuniste yoo xam ñoom jàpp nañ ni occasion taxaw na, ndax famille yonente bi sallallahu alayhi wasallam jullit ñépp leen bëgg. Saa boo wootee lu jëm ci ñoom, lu leen jàppale, lu leen dimbali, jullit ñépp ay ñëw. Opportuniste yooyu nag ka ca jëkk mooy al Muxtaar ibn Abi Ubayd al-Thaqafi, moomee nga xam ni kenn ci sëtu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, sëtu mu jigéen yooyu, doomi Xuseyn. Lan la waxoon ki nga xam ne mooy Xajjaaj kera ba mu dajeeg moom? Leen ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi thaqifin kadabun wa mubir, ama al kadaabu faqad arafnaahu wa ama al mubiru fa ma ixaaluka illa iyaahu. Ni ko yonent sallallahu alayhi wasallam nee na woon giru Thaqif am na ab penaakoon ku mën a wax lu dul dëgg, am na itam ab raykat nit, ab sanguinaire bu bëgg tuur deret. Ne ko waxkat lu dul dëgg la ko ku ñu xam la, muy Muxtaar moomu. Waa raykatu ndim rek foogu ma ne keneen la ko dul yow mii. Li nga xam ne moom lay wax ci nett gii mu nett li mooy waa kër yonent sallallahu alayhi wasallam xamoon nañ ni kii di jóg di woote ci seen tur kaddaab la, moo tax mosu leen a nax. Kon loolu bu mu nax kenn, ay nit jóg jël bëgg yonent sallallahu alayhi wasallam def ko benn slogan boo xam ne ci la ñuy dajale nit ñi ba noppi ngir régler seen problème bopp. Loolu la chiites di def tey jii exactement. Woote ni dañoo bëgg yonent sallallahu alayhi wasallam, woote ni ñoom moom lañ faral waa ak waa këram, am njàngaleem la ñuy tasaare, ñeneen ñi dañoo noonoo. Loolu dara du ci dëgg, amul. Ña yeewu teel nañoo xam loolu. Ginnaaw bi nag xam nga chiites moom mën nga ni li ko sos dëgg-dëgg wala kii ko sos dëgg-dëgg mooy Abdullah ibn Saba. Al-Muxtaar mën nga ni mooy xalifa ba Abdullah ibn Saba, ndax yam doon wax ci teengal ci imam Ali di dem bay wax ni mooy Yàlla, Muxtaar mi yegg na foofu di wax ni moom la. Waaye yeneen mbooloo yi ñëw ci ginnaaw, mbooloo mu ñëw am lu mu dolli, mbooloo mu ñëw am lu mu dolli ci pas-pasu chia, ba chia mujj nekk benn réceptacle boo xam ne bi lépp lu bon lu jógee ci àll ba, képp ku jon ku bon ku ñëw ngir bëgg a fexe l'islam, ngir bëgg a xeex l'islam, da ngay nëbbatoo chia, wane ni yow ab chia yi nga. Bu ko defee woo nit ñi ci bëgg famille yonent sallallahu alayhi wasallam, nit ñi topp si la. Ki ma ciy joxe misaal nga xam ne moom ba mbiram doxul daa mujj génn woote leneen mooy Xuseyn ibn Mansour al-Hallaj. Al-Hallaj chia la njëkk a woote, nee na moom mooy qaimu Ali Muhammad, moom moo jóg di défendre famille bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu demee tuus fa la daje ak Nawbaxti, seen xisa bu xoromu boobu dox seen diggante, ci la mujjee bàyyi ak tashayon pour nga xam ne gëmu ko woon. Génn ca ci la dugg ci woote tasawuf, ci la dem bay woote alxulul, woote ni moom Yàlla moo nekk ci biir yaramam, ana man ahwa wa man ahwa ahwa ana nahnu ruuxaani xalal naa badana fa in absartani absartahu wa in absartahu absartana. Man maay sama Yàlla, Yàlla mooy man, boo ma gisee gis nga ko, boo ko gisee gis nga ma. Kon nga xam ni ñi nga xam ne dañoo mbubboo famille yonent sallallahu alayhi wasallam di jaar ci chia ñu baree baree bari la. Léegi nag ku ñëw am lu mu dolli, ndax mbir bu amul lu koy tënk, amul ab delluwaay nga xam ne ci la ñuy natt la ci bokk ak la ci bokkul, ku ñëw mën naa dugal menn mbir, ku ñëw mën naa génne menn mbir. Loolu moo tax mbir ma dafa tàmbali woon ca mbirum politique kese, jàpp ni imam Ali moo gën a yeeyoo nekk xalifa, foofu dong la yemoon. Waaye ñuy dolli di dolli dolli ba tey jii chia fi mu yegg mooy dafa doon diiney boppam joo xam ne laalewul ak l'islam fenn. Loolu moo tax al imam Abu Muhammad Ibn Hazm ba muy def benn munadara ak benn yahud ca Andalus, yahud ba ni ko chia de nee na yéen da ngeen a taxrif alquran, da ngeen ko soppi, falsifié ko.
Lam ko tontu mooy kalaamu chiati laysa xujjatan ala al muslimin li anna chiata gayru muslimin. Ne ko waxi chia du lay ci kaw jullit ñi, ndax chia seen bopp ñoom du ñu ay jullit. Ndax lan mooy al kufr? Mooy juxuudu ma sabata fi diine bi darura, weddi loo xam ne dafa sax ci diine saxin woo xam ne kenn mënu koo werante. Te yi nga xam ne yu sax la yu ñu weddi, lu mel ni li suñu borom wax ni inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun, ñu weddi loolu wax ne alquran ji bokk na ji Yàlla wàcce woon. Yàlla setal yaay Aïcha radiyallahu anha, ñu ni déedéet dafa njaalo. Kon sikki sàkk amul ci ni ñii ca dëgg-dëgg du ñu ay jullit, donte ni dañuy tuddoo islam. Islam nag ginnaaw dafa am lu la ci dugaloon, kon am na lu la ci mën a génne. La leen ci génne mooy yii nga xam ne dañ koo weddi, mooy ay mbir yu bare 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 bari. Kon xam naa ni tayib waxtu wi xam naa mi ngi ñuy njatt moo tax. Waaw, kon li ma waxoon ni ñi nga xam ni ñoo doon fexe lislaam, ku xam alqaramita, mbooloo moom nga xam ne ñoom ñoo ñëwoon ci kaaba gi fekk nit ñi di aj Màkka, ñu rey ci ñu baree baree bari. Alxajarul aswad ñu dajji ko yóbbu ko seen dëkk, téye ko fa 20 at yoo xam ne jullit ñi duñu aji wa mbaa ko aji doo fa fekk alxajarul aswad. Ñooñu dañ daan woote ni ay chian lañ. Ni ki noonu al ubaydiyun, ñi nga xam ne ñoo nekkoon Misra tudde seen boppam al fatimiyun, amoon ci ñoom kenn ko xam ne mooy alxaakim bi Abdullah al Fatimi, eggoon ci di woote Yàlla. Ñi nga xam ne liñ sos ci diine ji ci ay bidaa, ñi xamul ñu bari jël nañ ko ci ñoom, ñoo ñëpp ci chian lañ. Kon damay tënk waxtaan ndax 2 minute lañ moo waxoon moo ciy des incha allah. Li may tëjee mooy santaat Yàlla subhanahu wa taala, sant ñi nga xam ne ñoo taxawal lu mel nii, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu kàttan na leen effort yi ñuy def, suñu borom def ci barke ba lañ ciy séentu ñu am ko ci ba am ci lu kawe suñu njort. Ñuy jéglu, lii mooy li nga xam ne moom la ñu gaaral. Lu ci baax ci Yàlla la subhanahu wa taala, lu ci dëng ci man mi ko doon waxal ak cheytaan. Wallahu wa rasuluhu bari minhu wa astaghfirullah al-azim al-jalil minhu. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fi nekk jëf yu ñu nangu. Di gërëm bu baax a baax suñu mbokk Cheikh Medoune ci faqra bi nga xam ne moom lañ ko joxoon. Wax dëgg Yàlla man yeex nañ maa woo fii, waaye li ma fi jot a dégg am na solo lool ci ku ko teewlu, surtout nag ñaareelu tomb bi. Xëy na at taarif bi chia lu bare bare nit ñi xam nañ ko, te ñoom xam la leen soxlawul di xuus ay géej wala ngay sore, ndax boo leen xoolee rek xam leen, te boo leen xàmmee, comme ni ko ñoom Cheikh Abdallah di waxee turiku, boo leen xamee bàyyi leen. Kon ñoom xam leen jafewul. Waaye deuxième point bi nag mooy baytul qasid. Dëgg-dëgg jafe-jafe bi fa la nekk, mooy jéem gi ñuy jéem lënkale seen ak am wala amuk tashayyu ak jamono yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Loolu moom dañ cee sonn lool, fu ne dem nañu fa ngir wuti lay, dajale ay lay ngir mën a gëmloo nit ñi ni tashayyu mu ngi juddu ci jamono yonent bi alayhi salaatu wassalaam, yonent bi moo ko validé. Ñoom loolu la ñuy jéem bi shatta al wasail wa turuq, fu ne dugg nañu fa ngir mën a amal loola. Waaye da ngay gis ni du ñu am lay yu dëgër ngir mën a dëgëral seen wax jooja. Kon li wér mooy loola ba muy am gannaaw gi la bi fi yonent bi jógee alayhi salaatu wasalaam, waaye si jamonoom moom xel xalaatul mukk tashayyu di fa juddu, ndax tashayyu bii ñu xam nga xam ni moom la góor gi xam la léegi, loola jeneen diina la joo xam ni ñi koy diine woo beneen Yàlla lañ yor, beneen téere lañ yor, yeneeni pas-pas lañu yor yoo xam ni bokkut ak pas-pasi lislaam. Kon loolu mënta juddu nekk ci ron lislaam ci keppaar goo xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam mi ngi dund di ko fekke. Loolu tanaqud bu leer la, loolu mënta am. Kon li wér mooy gannaaw gi la juddu toujours. Te loolu tam bare na ñoo xam ne dañ koy utiliser di ko jëfandikoo. Boo demee si ahlu tasawuf lan lañ lay wax ñoom itam lay sax dañ la wax ni la lii amoon na si jamono yonent bi alayhi salaatu wassalaam, yonent bi fekkee na ko, bal moom sax kaana waaxida minhum. Kon yii yëpp ay wax la yoo xam ni taxawul. Bu taxawoon rek kon dañ naan lu dëgër la, kon war nañ ko fee bàyyi. Waaye fekk na ni lii mënta ànd ak pas-pasu lislaam.
Kon Oustaz Medoune ñu ngi koy ñaanal bu baax. Léegi nag mbokk yi, dañoo sàkku taaliqaat yi, commentaires yi ak questions yi ñu mujjeel ko. Bu ko defee, bu ñu defee ñetti dars yëpp ba pare, foofa lañ koy defee. Kon képp koo xam ne am nga laaj booy laaj wala yu demee noonu, wala nga am taaliq booy taaliq, loolu dañ koy mujjeel gannaaw ñetteelu dars bi. Noonu la ko mbokk yi waxee. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, waaye di jox suñu Cheikh Tandia xafidahullahu taala, moom itam mu dem si ñaareelu dars bi bi unwaan aqidatu shia fi saxaaba, pas-pasu shia yi jëm ci saxaaba yi ridwanullahi alayhim.
أكرم بآل البيت والأصحاب، أكرم بآل البيت والأصحاب. الآل نور من سراج محمد، والصحب نثر يديه بالأطياب. الآل نبض في القلوب قلوبنا، والصحب.